خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Santaat Yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu teew ko ay déwén déwén. Màggal 2022, Étoile TV fii ci jàkkee Serigne Touba yi ngir defal leen rubrique ziar. Ku wax ziar nag wax ñaan, ku wax ziar wax waxtaan ak taalibe yi. Xam nga ni mënoo ñëw Touba te dem te doo dugg ci barab yi sell yi, mënoo ñëw Touba ba dem te doo ñëw ci jàkka ji, loolu day mel ni zéro. Màggal la ñu wax ak sant Yàlla, màggal la ñu wax ak jaamu Yàlla. Loolee waral Étoile TV indi leen rubrique bu bees tax muy ziar. Ziar nag boo ko déggee mooy dañuy ñëw ci jumaa ji. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw Touba ba dem, duñu xam fan la Serigne Saliou nekk, duñu xam fan la Serigne Fallou nekk, duñu xam tamit góor gu mag yi fa la nekk. Loolee waral soo xoolee nii sama ndeyjoor foofu la Serigne Moustapha nekk, di premier xalif Serigne Touba. Sama ginnaaw ni Serigne Fallilou Mbacké moo fi nekk, di ñaareelu xalifu Serigne Touba. Sama ndeyjoor Serigne Saliou mi ngi fi ak Serigne Mountada. Mbokk yi, nee naa la ngaa bëgg a ziar, nee naa la xamoo fu Serigne yi nekk, resté scotché ci Étoile TV. Dinaa la woon ambiance ba nga bëgg, dinaa la wan a lekk kilifa diine yi, dinaa la wan a lekk taalibe yi, waaye tamit dinaa la wan li nga xam ni ñoom ñooy ñi ñëw di ziar. Gis nga ambiance bu baax a baax, gis nga nit ñaa ngi jógee fu nekk di ziar, ñi ñu ngi jógee Tivaouane, ñi di jógee Kaolack, ñi di jógee Ndiassane. Tey daal boo bëggee dégg dëgg, Sénégal gépp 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 ñoo daje Touba ngir santale Serigne Touba li mu waxoon, kaay leen ngeen santal ma. Étoile TV ma dugg léegi ci barabi sell yi ziare. Waaw, ba léegi léegi mbokk yi, fii seen Étoile TV ñu ñëw Touba ngir wane leen rek jaamu Serigne, jaamu Yàlla yi, wane leen taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ni dañoo ñëw ngir ziare ko, waaye tamit ndokkeel ko ci guddi gi nga xam ni loolu ko Yàlla sant. Mun leen kaay leen ngeen santale ma sama borom ci xéwal gi ma defal. Loolay waral muy góor di mag di jigéen, ñëpp ñëw nañ ngir sagal. Gis nga xale yi jigéen yi ote si yaa ñi def ngir jàppale ko Serigne Touba ci bisam bi. Moom moo ko waxoon, ñëw leen ngeen santale ma Serigne Touba. Xam naa dama ci waxtaan ak kenn rek, ñoom ñu wax ma fan lañ dëkk ak fan lañ jugee ak lan moo waral ote si nii. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi nan la?
Koddu Ndaw.
Koddu, naka mu naka màggal gi?
Màggal gi mi ngi neex.
Ah, gis naa la ngeen def seen hôtesse yi yaa ñi, yéen mouvement ngeen wala daayira wala da ngeen ñëw rek ngir mbégte ci mbégte mi?
Dañoo am daayira, Thiès lañ dëkk. Thiès.
Thiès ngeen dëkk. Tey jii ma gis leen ngeen ñëw di ziar, lan ngeen defee seen ziar?
Ziar xanaa kontaan rek.
Aha, xoolal caméra bi, waaw doo wax. Ah, Aha, bi nga ñëwee Touba lan nga yëg?
xanaa kontaan rek. Kontaan ma.
Kontaan bu baax a baax a baax. Xam naa damay xool keneen rek ci ñoom daal di gën a waxtaan ak ñoom. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Waaw, waxal rek.
Ñoo ngi lay fay sëñ bi.
Na nga def ak màggal gi?
Màggal gaa ngi nii.
Def nga sa ziar ba pare. Nan ngeen ko defee? Na mën a expliquer tey étape par étape noo defee sa ziar?
Ah, ziar bi moom macha allah, mënu ma wax lépp ndax sama xol dafa fees.
Ndeysaan.
Neex na trop macha allah. Boo gisee lii xam ni Serigne Touba rek ko waral.
Ndeysaan.
Boo gisee lii du keneen moo tax, bu doon leneen la tamit moom Serigne Touba rek a waral lii lépp. Xanaa kay di santaat.
Lan ngay wax sa moroomu xale yi jigéen ñi xam dañuy ñëw Touba di def lu yiwoot yi, waaye dañuy ñëw Touba di sol loo xam ne sëñ bi diglewu ko, wala ñëw Touba ba dem te duñ jaar ci jumaa ji, lan nga leen di wax?
Su ma sañoon daal ñu delloo si xel te xam ni man mii soxna Jaara laa xel.
Ndeysaan.
Waaye man damay mbuur. Li moom xawma ko. Ma sañoon daal jigéen moom ay liwam da koy muur yiw macha allah. Te loolu mooy suñu sag daal.
Xam naa ne du ma leen téye, dama leen bàyyi ngeen yegale seen i sinap, ngeen yegale tamit seen i photo, di leen ñaanal bu baax a baax ngeen ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén. Ku ci amagul borom kër boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla defal loo ko ci barke yonent bi. Xam naa nag dañ leen di bàyyi rek ngeen dem. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis nga lii mooy Étoile TV, lii mooy la chaîne des grands événements. Gis nga sama xale jigéen ñi sance nañ, waaye tamit wane nañ seen bopp, wane nañ ni nga xam ne sëñ bi noonu la leen sagale, wane nañ tamit li nga xam ne loolu lañ wax seen message yi ñu wax. Mbokk yi, Étoile TV fii nii si kanam tuuti dina tàng te dina neex. Mbokk yi, ba léegi rek seen rubrique ziar ñëw ci biir jàkka ji ngir wane leen rek barab yi sell yi, waaye tamit wane leen taalibe yi jóge fépp ci Sénégal di ziare. Tey nag ñu ngi taxaw ak suñu benn góor, dañ koy bàyyi mu nuyoo wax fan la dëkk ak moom mooy kan. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar baax, jërëjëf.
Tur bi nan la ak yaay kan?
Alassane Seck, Tivaouane.
Alassane Seck Tivaouane. Alassane Seck, tey ñu ñëw la nga gis nga ñëw Touba, ñu fekk ci barab yi sell yi, dafa mel def nga sa ziar ba pare.
Ndeysaan, waaw, ziar naa pare, waaw.
Nan nga defee sa ziar?
Waaw, sant Serigne Touba rek. Di gërëm Serigne Touba baax nag. Di ko njukkal baax. Ndax xam ne lu nu am rek mooma. Yàlla dogal ñu yëngu ci xasida yi baax nag. Di sant Serigne Touba baax nag. Waaw.
Nan ngay Alassane Seck, dégg naa la nga da ngay dund ci xasida yi.
Ndeysaan.
Tey jii ni boo doon wax sa diggante ak xasida yi ak sa diggante ak Serigne Touba, laataa nga ñuy may ci sa xasida yi dara, lan lay nekk?
Waaw, sant rek. Ndax maanaam Serigne Touba dañu yëng ni naar bi fa indi xorom seeg moo si am solo. Te ñoo ne xasida yi ñuy wax ni Serigne Touba mën ko tarale.
Ndeysaan.
Waaw, mën ko dimbale daal. Waaw.
Tey su ma la bàyyi woon benn ay minutes ci Étoile TV, nga taggal ma Serigne Touba ci xasida yi, Loo may wax?
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, bismillah, mën naa nekk si Bismillah.
Bismillah.
Muhammadu Rasulallah.
Muhammadu Rasulallah. Bismillahi rahmani rahim. Man sakka fi kawni ibni Abdallahi Muhammadu nur wara fallahi haasa Rasulallahi ma lam yaxlami illa la si xaataba bi kalimi. Moom Seydina Muhammad. Sëriñ Bamba ne na kii may way, ne na képp ku jàpp ne Moustapha moom mbindee fi ñoo yam, ne na yow ab dof nga, ca sa xol bi amul dara ci leer. Kii mooy sang ba tëdd ca Madina, noonu yaa ko génne Tuuba. Ay balay sa noon yaa ko génne woon Tuuba, sunu sëriñ ba noonu yaa ko génne woon Tuuba. Mu dem léegi Mbàkke Baari Jolof, borom Tuuba sandarma sanko naan ko borom Tuuba, borom Tuuba Ndar ngay jaar.
Ndeysaan.
Sëriñ bi jaari Ndar.
Ndeysaan.
Ndar ba ge mel ni daaru.
Allahu akbar.
Ndar ba ge mel ni daaru. Gaaña jalo ko mu wey Ndakaaru.
Ndeysaan.
Soo xalamee ñetti guddi Ndakaaru ba dégg wax ji Seex Bamba nga waaru, xam ne solo laay.
Ndeysaan.
Xam ne solo laay.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuuba Mbàkke, borom Tuuba, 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 borom Njaareem, Seexul Xadim Mudu Mbàkke Baari, borom kaala gi, ana kuy màgg Sëriñ Tuuba Mbàkke jàmbaar.
Ndeysaan.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow faa ma seet si la Tivaouane, fan nga dëkk si Tivaouane?
Maa ngi dëkk benn village bi nag, Kër Baba Alima.
Yow Kër Baba, faa ma seet si la ñu gën a waxtaan. Jërëjëf, yal na la xasida yi fay.
Amiin, barke.
Yal na la Serigne Touba fay.
Amiin, barke.
Ñu bàyyi la màggalu jàmm.
Ndeysaan.
Yal na gën a wéral baat yi.
Amiin.
Jërëjëf. Tey sa dernier mot lan lay ne?
Dégg ma.
Sa kàddu gu mujj lan lay nekk?
Waaw, gërëm Sëriñ Tuuba, yem Sëriñ Tuuba, njukkal Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf.
Di barab di ziar barab bu tedd bi Sëriñ Saliou Mbacké.
Sëriñ Saliou, dëgg la.
Ba Sëriñ Saliou.
Sëriñ Fallou.
Sëriñ Fallou.
Dëgg la.
Muy suñu lépp daal.
Ndeysaan.
Yéen Yàlla tas seen barke.
Ndeysaan.
Daraja Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Ndax jaajëf waay,
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen lii mooy ziar, waxtaanee Serigne Touba, waaye tamit waxtaanee xasida yi. Gis nga mbokk mu baax mii nii, Alassane Seck, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Gis nga li mu fi yëkkat ci xasida yi Serigne Touba. Serigne Touba daal amul morom, boo leen bëggee dégg dëgg, Serigne Touba amul morom. Gis nga xasida ni mu tàggee yonent bi, dundam gépp da kaa joxoon yonent bi, dundam gépp da kaa joxoon diine ak l'islam, waaye dundam gépp da kaa joxoon Sénégal, jox ko ngir der bu ñuul. Mbokk yi, xam naa damay dem xooli keneen, damay dem waral leen keneen. Maa ngi nii barabu Serigne Fallou. Xam naa mbokk yi, ba léegi-léegi Étoile TV, seen rubrique ziar, ñëw fii ci jàkkee Serigne Touba gi ngir wane leen taalibe yi nga xam dañoo ñëw di ziar. Nee naa la fépp fu waay nekk ci Sénégal, fépp muy góor di jigéen di jullit di murit di tijaan, waaye tamit lépp loo mën a Sëñ Touba dañuy woon bi may dem ci géej gi, demaluma tijaan, demaluma murit, képp kuy dund laa demal. Loolay waral ñëpp ko wuy si tey jii nii si màggal gi. Boo xoolee suñu yaay ju baax ji, xam nga ne ñàkk na tooy, waaye yëgu ko sax, naaj bi tàng na, waaye taalibe dafa mel dañoo sedd bi. Xam naa damay waxtaan ak ñoom rek, bàyyi leen te leen libéré. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ndeye Khady Gueye mu Sëñ Fallou.
Ndeye Khady Gueye mu Sëñ Fallou, moom fan la dëkk?
Thiès laa dëkk.
Yaay, ñu ñëw fekk la ci fii ci jumaay Sëñ Tuubaa gu sell gii nii. Dafa mel def nga sa ziar pare, te boo nu expliqué sa ziar, nan nga ko defee?
Waaw, xanaa kontaan rek. Ci Cheikh Ibra laa jóge, génn dem Sëñ Saliou. Fas yéene dem ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Mamadou Fadal. Ndax man maay Ndeye Gueye mu Cheikh Mamadou Fadal. Nag di seexu Serigne Touba. Fas yéene ñëw rek màggal, te màggal gi Yàlla mu doon suñu màggal gu mujj. Ci barke Serigne Fallou Mbacke. Seen télé bi tamit yokku ba yëg ko. Ci barke Serigne Fallou. Neex daal, ñun daal dañuy sant Serigne Touba rek ba àjjana.
Jamono jii nii nan ngeen di dundee màggal gi ak fan ngeen dal ci Touba?
Xanaa neex rek, Kër Ñang la ñu dal.
Kër Ñang ngeen, nan ngeen di dundee màggal gi jamono?
Xanaa neex rek, kontaan. Waaw, màggal gi dara manqué wul.
Ndeysaan.
Dañ ko daan màggale, dañ koy màggale. Te ni lañ koy màggale nag ba bis penc. Waaw.
Boo amoon tey jii nii looy wax ci ñuy féewale diggante këru diine yi, di féewale diggante Touba Ndiassane, diggante Touba ak Tivaouane, lan nga leen di wax?
Ñoom ñuy féewale dañoo xamul rek. Ndax ñoo bokk maam, ay doom bàjjan ak doom nijaay, kenn warta dugg seen diggante.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Ndax man taalibe Serigne Fallou laa, mais maa bëgg waa kër Serigne Cheikh. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñoo bokk.
Dëgg la.
Waaw, sant rek nag.
Dëgg la, xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen yeggale si ziar, di leen ñaanal lépp lu leen ci kii, yal na ko Yàlla def. Mbokk yi, mi ngi noonu ba léegi nii nag seen rubrique ziar ak Étoile TV. Gis ngeen ñii dañoo ñëw jóge nañ ci Cheikh Ibra, bu jógee Cheikh Ibra jaar ci Serigne Saliou, léegi ñi ngi dem ci Cheikh Mamadou Fadou, mu fi jógee daal dem ci góor gu mag gi. Mbokk yi, nii ngay defee ziar, boo ñëwee da ngay jaar fi nga war a jaar. Étoile TV loolu la ñëw ngir wan leen ko ndànk par ndànk, nga dugg ndànk ndànk ba yegg ci góor gu mag gi. Góor gi demoon géej ga, góor gi demoon Mayombe, Bàyyi Basak Baara maami doone Cheikh Ahmadou Bamba laa lay wax. Ba léegi-léegi seen rubrique ziar ci Màggalu Touba 2022 ak Étoile TV, la chaîne des grands événements, waaye tamit la chaîne des grands hommes religieux. Nee naa la Serigne Touba moo wootee fii ci Touba, moo tax Étoile TV déployé tous les moyens pour ñëw. Lee naa la lépp matériel bi Étoile TV am indi na ko ñëw fii jumaa Serigne Touba gi ngeen wane leen taalibe yi. Maa ngi gis sama waa ji mi ngi sol yëre Serigne Touba, ñu ngi lay ziar.
Ñu ne di la ziar bu baax a baax a baax.
Tur bi nan la ak fan nga jógee?
Samba Diop.
Samba Diop, foo jógee yow?
Caaroy.
Caaroy dafa mel ni ñëw nga def sa ziar.
Dakar, waaw, ñëw naa kay def sama ziar kay, sëñ bi moo ma ko jaral rek.
Noo defee, nan nga defee sa ziar?
Ah, nan laa defee ziar? Man bi ma duggee barabu sëñ bi rek sama rangoñ dafa toog. Barke sëñ Bamba, daa am lu ma yëg, barke maam Serap Fall.
Lan nga yëg?
Na fa ci ndax man ba ma jugee dëgg, ba ma jugee Caaroy, sama yaram dafa xaw a sutoonte.
Ndeysaan.
Ma jaayante ko ngir jëmi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa man moo ma ko jaral. Man bi ma ñëwee Tuubaa rek daa mel ni sama feebar bépp daa dañ sama yaram.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa si boobu man, sëñ Tuubaa képp ku bëgg bëgg naa la, képp ko bëggul bëgguma la. Barke sëñ Bamba, sëñ Tuubaa rek man moo ma jaral. Ma duggee bërëbam ñaanal naa ñëpp, ñaan ñi xam ci ñoom la yàlla yóbbu, ñaanal leen yàlla xare leen àjjana. Fañ jëm, fañ jëm, yàlla na dàq fii ñu jóge woon. Ci ñaan mboolu mbokkum jullit mépp, yàlla nañ am wér gi yaram, ubbi wërsëg gi, ci may leen jàmm, may leen tawféex. Barke sëñ Bamba, sëñ Tuubaa mën na ko sa da koy def. Barke sëñ Tuubaa.
Boo déggee xalif général sëñ Modou, sëñ Mountakha li mu wax mooy ñëw leen ngeen màggal, waaye tamit ñëw leen ak mbég. Ba yaa ngi bég?
Man foo ma toll man maa ngi bëgg, maa ngi sant sëñ Tuubaa.
Waaye yaa ngi ànd ak mbég mi di sant sëñ Tuubaa di bég.
Ci barke sëñ Bamba, foo ma fekk maa ngi sant sëñ Tuubaa. Man xool ma ku ma mere, xool ma ku ma merewul.
Foo dal ci Touba?
Kan man maa ngi dal ci, maa ngi dal jannatu.
Yaa ngi dal jannatu.
Maa ngi dal jannatu.
Waaw, mi ngi noonu, gis nga mi ngi dal jannatu, moom mi ngi bég li xalifa général bi wax, mi ngi ci, mi ngi bég. Tey jii bu amoon sa dernier mot, waaye sa kàddu gu mujj Sénégal, message booy lancé sa morom yi mel ni yow jeune nekk ci yoon woo xam ne tamit dafa jàdd, loo leen wax?
Man de képp ku jàddu yoon, maa ngi lay woo si liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Boo nungoo boo nungul lépp, ah man bu ma la xamee naa la dugal liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Ñun amuñu dara lu dul liggéeyu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ko liggéey. Bu ko liggéey woon, sëñ Tuubaa mën naa dem liggéey ay doomam wala mu dem liggéey ci liggéey boppam, waaye liggéeyul loolu. Sëñ Tuubaa liggéeyul loolu, barke sëñ Bamba laa, sëñ Tuubaa liggéeyul loolu. Sëñ Tuubaa ba muy dem bu nekk moom doomam du dem. Man ko laajee dañuy exem jamee arwara. Képp ku yor bakkan, ah na nga ko yërëm. Képp ku yor bakkan na nga ko yërëm. Garab yeeg yëpp si leen bokk. Képp ku yor bakkan laa na nga ko yërëm la sëñ Tuubaa wax.
Jërëjëf, xam naa dama lay bàyyi nga yegg nànk daal di jannatu, di la ñaanal yàlla na yàlla defal sa ziar, di la ñaanal nga fekk ko ay déwén déwén, yaram bi gën a tane bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen mi ngi noonu Serigne Touba li mu wootee, taalibe mu wuy si dañuy bi may dem géej gi demaluma murit, demaluma tiijaan, demaluma laayeen, képp koo xam da nga am bakkan di dund kooku laa demal. Loolu dafa mel ni Serigne Touba moo ñu tàkkaleeg tubaab yi, tàkkale ñoo noonu bakkan yi. Xam naa ni dañuy xool ci kanam tuuti rek xoolaat ñeneen wala ñu jéem a demaat ci yeneen xabru yi, ndax tey ji dañuy ziar. Étoile TV dafa ñëw Touba ngir ziar léegi léegi.
عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.